Dañu wax ni nañu defal Sëriñ Babacar Sy jàkka. Am na tubaab bu nekk ci Tugal, moo doon chef de gouvernement booba, indépendance yi amagul. Mu joxe des instructions fermes ni bu jàkka ci am, joxe des instructions secrètes ci gouvernement général, kooko jox gouvernement du Sénégal, ñu ni jàkk ji du am, waaye fokkit am ku leen couvrir. Mooy nañu wut 80 signature nit Yàlla, 40 Mauritanie, 40 Sénégal. Te fekk déposé naa dossier bi ba noppi. Bi signature yi jeexee, dañuy naqadal mag ñi, ni leen jàkka ji du am, ba ñoom ñépp ma yëg ci seen pas-pas yëq-yëq. Ma dajale leen ca Tiwaawan, ni leen benn baat rekk laa leen di wax: ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge sunu borom? Ñu ni ma déedéet. Ma ni fekk tàggewuñu ko, jàkka ji dana am. Waaw. Jibril Gueye Samba Ngoone jóg taxaw ni sangu njolloor waxati na. Ni ba mu juddoo ba léegi mësuma dégg baat boobule, bu ñu leen tàggewul Yàlla. Mu ni man day Jibril Gueye Samba Ngoone maa ngi koy soog a dégg. Waaw.